Jigéen, ñu ngi lay siyaare.
Mais Ndiaye, match bi ala daw me na, match bi neex na.
Waaw, match bi nag, xam nga, avant première la. Pour di préparer, incha Allahu rabbi, ginnaawaati suba. Parce que nag bis la boo xam ni comme que xam nga, doomu Pikine bi ñëw ci waa doomu Pikine pour bégal leen. Boo xoolee match bi nga daw waale ngeen di football. Ah, yéen tamit ngeen ñëw ah pour supporter. Yow moom yàgg waale moom. Kenn du midi la ak une heure. Yéen ñaar, dëgg neexul, ñu ngi leen di kontaanee.
Mais ci biir loolu tey ñu gis li nga xam ne nag moom moo di initiative bi As Mbaye daal di def, dooraat li nga xam ne moo di Bercy Pikine, waaye dafa innové, mooy créer match avant goût. Noo ko dundee?
Waaw, moom laa lay expliquer li avant première la. Juste que maanaam dañ leen bëgg a wan rek ni Wally ni mel ci doomu banlieue, plus particulièrement Pikine. Ndax ku ne xam na ni ci ginnaaw fii fi la bàyyi Wally cosaanoo. Ah, kon Wally moom ku ne xam na ni xam na syndicat, xam na ul, xam na ñoom dànq, xam na ñoom sidéem, xam na man mii di wax ak yow, Dominique gii laa juddoo. Comprendre nga?
Ay buuju mangoog yëpp xam na ko.
Bu baax a baax. Si moo dàq buuju ñëpp. Mango fuusa mooy yow laay du ko doyal, du ko doyal. Waaw, loolu la day wane ni moom Pikine Pikinam la. Looloo tax, parce que gis nga li ñu def Kër Massar barki démb. Xam nga, di ñaan Yàlla tamit fii tamit, xam nga, mu mel noonu wala mu.
Mu ngi noonu. Bu fi jógee tamit daal di waaj Bercy Parcelle.
Incha Allahu rabbi, waaw.
Muy lu rëy.
Waaw, xam nga akapes nag boobu foofu histoire la. Waaw, foofu pour bañ a exagérer, mën naa ni fa lañ débuté. Lu bari fa la dooree. Te it jigéen wuñu tamit. Waaw, ñoom tamit ñu ngi leen di waajal. Incha Allahu rabbi, mais fi mu toll nii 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 nii, nan préparé Bercy Pikine bi ba pare.
D'accord.
Incha Allah.
Ci biir loolu gis nañu ci korite gi coow lu bëri na loolu am Wally indil Ameth Thiou, wax ji daal di bëri. Yow nga xam ne jege nga li nga xam ne nag moo di ñoom ñaar ñëpp, ndax yaa ngi ci biir Faramareen groupe, noo dundee loolu?
C'est pas méchant. Dama jàpp ni mag buy wax ak rakkam la. Peut-être fi mag ji waxee moo xaw a jaaxal ñu baree bari rek. Parce que dafa am faute yoo xam ni mën nga ko fóot ci penc mi. Mais dafa am faute yoo xamante ni da nga koy fóot biir néeg. Léegi nag xam naa foofu la malentendu bi amee rek, mais man jàpp ma ni sax man war naa ci mën a polémiquer. Parce que jarul polémiquer. Parce que mag la buy wax ak rakkam. Waaw, te rakkam attan na ko. Ndax lim dégg loolu ci gën a ndaw.
Bon, ci loolu liy jaaxal ñu bari, Ameth Thiou bu daloon ci keneen sax garaawut, mais Ameth Thiou da nga koy xëcc ci ginnaaw. Ameth Thiou, Père Thione ca Ramdan ju njëkk ja, ñu àndandoo di jug ba egsi fii. Da ngay gis ay vidéo Papa Thione yoo xam ne day wax Ameth sama doom la, sama rakk la. Est-ce que wax ji nag du frappé Wally ndax lim nekk Ameth Thiou?
Waaw, Wally nag ni nga ko gisee nii.
Waaw.
Wally ginaar gu nu sembal la de. Waaw, Wally, waaw, man dama bëgg a wax ni Wally wax bu ko doon def dara. Wally lan la déggugul? Wally dégg na lu ne. Wally da koy jàppee benn magam moo wax rek. Te magam bi wax noonu mënoon na ñëw ba ci moom wax ko ko. Mais comme que da ko wax ci mbedd mi. Ah, Wally day toog rek jàpp.
Dégg nañ barki démb Kër Massar moom tam mu wax Wally.
Lu mu wax?
Ci kaw scène bi.
Lu mu wax?
Ñi dégg wax ñu bari ñu ne wax la, tontu la.
Déedéet.
Waaw.
Amul wax.
Waaw.
Amul tontu. Lim wax réalité la.
Waaw.
Lim doon.
Waaw.
Moo ko def boppam.
Yàlla moo ko def.
Li nga doon ku la ko def.
Suñ borom.
Li ma doon ku ma ko def.
Yàlla.
Sama jigéen li mu doon ku ko def.
Yàlla.
Caméraman yii ma téem li ñu doon ñoom lu leen ko def.
Yàlla.
Wally li mu doon ku ko def.
Yàlla.
Waaw, kon kay loolu la way.
Waaw.
Loolu kay c'est pas méchant, mën nga koo way yow, mën naa ko way.
Waaw.
Wally wayal na la loolu.
Waaw.
Wayal na ma ko.
Waaw.
Wayal na ko képp ku toog fii. Xam nga lu tax? Yow am nga koo xamante ni moom pour moom fi nga toll nii moom moo fa war a toll. Te xamul ni yow fi nga toll suñu borom a ko def. Loolu la wax. Loolu
Mais ñu bëri li leen jaaxal mooy problème yi day ñëw tout le temps. Parce que Mbaye di la rappeler ne Ameth Thiou bi mu ñëwaatee ci li nga xam ne moo di seen Wally yàggul. Coowal Baara Mënde, Pape Diouf ak Wally Ballago Seck. Wally tëgg vogue, Pape Ameth Thiou daal di ñëwaat sur scène. Daal di taxawaat ne dama ñëw pour protéger waat sama doom. Ñëpp ne ñëwaat na 31 après 31 décembre la woon. Yàggul dara. Donc bu problème amaatee ba Ameth Thiou daal di génnaat waxaat di ko, day jaaxal ñu bari.
Waaw, man jàpp ma ni problème la. Dama jàpp ni peut-être, xam nga, des fois nag coono day am. Ah, Ameth Thiou des fois day sonn. Day préféré toog. Te du tee payooram ma ngi ko fay fekk fa mu toog.
Comprendre nga, heure bu ko sentir day ñëwaat.
Dëgg la.
Te dina ñëwaat.
Dëgg la.
Waaw.
Maa ca kër ga la fa.
Waaw.
Mais mu ngi waaj conférence de presse de.
Waaw, xam naa ni conférence de presse bi, avant conférence de presse bi dina jot sama message bi. Di ko wax ne ko Ameth Thiou.
Waaw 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 waaw.
Waxee xol wóorul. Parce que Yàlla dalaa def ki nga doon kilifa nga. Waxee xel moo gën a wóor waxee xol. Ndax boo waxee xol mën nañ laa yedd. Boo waxee xel nag mën ngaa bañ a gaañ kenn.
Dëgg la waay.
Waaw, ma lay digal rek en tant que frère. Parce que nag man xam naa ko bu yàgg, xam na ma bu yàgg. Ah, parce que man Yàlla dogal na ñun ñëpp maa leen njëkk a siiw.
Waaw, loolu am na, loolu xam.
Loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla dogal.
Ñun ñu dëkk Pikine xam.
Waaw, léegi nag man damaa nangu. Man damaa nangu. Nangu nag day yombal ay détails.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Day yombali duma.
Day yombal ay détails. Comprendre nga? Te parce que tamit nit li ko Yàlla def nangul ko ko rek. Mooy tax yow li la Yàlla def nit ñi nangul la ko.
C'est important.
Àdduna amul solo. Waaw.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu.
Fii la waree ay peace and love.
Ay ñu yeggali match bi.
Maa ko téye, maa ko téye.
Moom moo ko téye, moom moo ko téye.
Waaw, def leen naan. Ay waay, yaa ñuy gaañ. Ay waay.
Baax ba mu dugg ci oto bi, génn ba mu dugg ci oto bi.
Borom Pikine ànd ak doom baayam de, wala ànd rek war a ànd. Yéen a bokk seen papa.
Ñu ngi gaañu sax.
Wallaay. Ay raaf yaa ngi nii ànd ak doom baayam.
Dañoo bëggoon def ITV bu yem rek ak yow.
Waaw, am naa contentement trop ñëw fii tey, ah, ñëw suma koñu maam, suma dëkk. Ah, alors man fii laa dëkk. Ah, donc lii yàgg nañ ko def, mais occasion la avant samedi ñu ñëw, xam nga, safonte gars yi. Ah, dañu ñëw pour bëggee Kafre. Vraiment man fii suma fief la quoi, waaw.
Noo dundee match bi?
Am naa ci contentement. Déjà ma ñëw fekk fi sama cousin Moussa, gëj naa ko gis trop, ah, yàgg na trop. Am naa ci contentement lool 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 lool, waaw.
Loo nar le 6?
Ah.
Loo nar le 6?
Yëngal ba mu saf, yëngal.
Ay ñu bàyyi la nga dem ay ca. Après match bi, Wally Ballago Seck mu ngi noonu di demee, mun sax génn ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pikine. Loo wax nga ni?
Des na la 6 ñu yoroo ko. Ñun Pikine lañu am, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo. 200% Pikine, Wally kese lañuy topp.
Dundee match
Ak Ama Baldé, amul leneen.
Tey bi neex na laa wax, billaay walaay, Wally moo ko maximum yëpp.
D'accord.
Wally kese. Ay doomu Ramdam lañ, Wally lañu mën a topp ñun.
Mu ngi noonu.
Billaay walaay.
Mu ngi noonu actuellement.